Saaga yàkkamtee xeex.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Waaw, léegi.
Ñëw, maa ngi bëgg a kontaan de.
Comme ni ma la wax rek.
Waaw.
Xam nga yaa ngi wax sànq ne ku moom xar mi rek nga bàyyi buum.
Nga bàyyi buum.
Waaw, bàyyi gum buum, yow ataayal rek ñu Léegi
Waaw.
Ñëw.
Bi ñu ñëwee, ñu ànd ak Mbaye Jacques.
Waaw.
Ñu nekk ci mouvance présidentielle bi, def fusion ak PDS, dugg biir PDS.
Waaw.
Bi ñu nekkee PDS, man nekkoon naa porte-parole national de l'UJTL. Maanaam ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk biir PDS.
UJTL. PDS, waay.
Nekkoon jiite aussi ndaw département PDS ci Thiès.
Waaw.
Donc PDS ci laa nekkoon. Bi ma nekkee PDS ba en 2008, jafe-jafe yi nga xam ne amoon na biir PDS entre président Macky ak ñeneen ak ñeneen, Yàlla def man ma jàpp ne Voilà, man ma boobu maa ngi Assemblée nationale.
Jamono yu sonalee Macky.
Ma jàpp Maa ngi nekkoon chargé de mission président assemblée.
Comme lan? Chargé de mission. Ok, waay.
Ok.
Bi ma jàppee ne man président Macky Sall li nga xamante ne nii ñi ngi ko doon xeexee du dëgg du yoon. Ma taxaw ak ñeneen ñu bëri nag biir PDS ak ñoo xam ne bokkuñu sax ci parti politique, ànd ak moom di ko jàppale. Jàppale wuñu woon parce que dañu doon topp nit ki, déedéet. Dañ ko doon jàppale parce que ay principe lañ doon xeex. Parce que dañu gis ne nit la koo xamante ne nii nit ku dëggu la woon.
Moom président.
Moom président Macky Sall. Nit la koo xamante ne nii Sénégal ñor na ko. Loolu yàgg nañ ko gis ci moom. Ñu ànd ak moom di xeex. Bi Yàlla defee mu dem ba PDS nga gis ñu changé loi bi Assemblée nationale, mu jugee présidence Assemblée nationale, juge fa mu bàyyi PDS, démissionné et tout. Ñun aussi en tant que ndaw, moi personnellement ma jël samay responsabilité, démissionné PDS, jugee Assemblée nationale, ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Ànd ak Macky.
Waaw, ànd ak moom, ñu nekk dans l'opposition, ci la ñu créé Alliance pour la République. Parce que APR.
Mooy APR.
APR bi si.
Parce que APR bi ñu koy créé, ci membre fondateur yi ci laa bokk. Parce que mën naa ne jour bi ñuy déposé récépissé APR, ñett ñi ko déposé man ci laa bokk.
Très bien. Ñana ñan la woon ñett ñooñu?
Donc y avait Alioune Badara Cissé mi ngi ci woon. Badji mooy le trésorier du parti, mooy actuel chef de cabinet du président, mi ngi ci woon.
Saa doo xele ataay jox sama gan Yow it nag.
Abdourahmane Ndiaye.
Abdourahmane Ndiaye.
Bi nga xam ne mooy l'administrateur du parti mi ngi ci woon, ma ànd ak ñoom. Je me rappelle jour boobu ñi ngi fekk le docteur Augustin Tine, actuel ministre des forces armées, buntu préfecture. Donc loolu bis la boo xamante ni du ma ko fàtte.
Kon daal ci ngeen ànd ba ni ko Yàlla mayee ndam.
Donc ci la ñu ànd ak moom ba ni ko Yàlla mayee ko ndam li, jaarale ko nag ci loxo sénégalais yi. Loolu jarul ñu koy fàtte. Donc loolu moom mooy li nga xam ne parcours bu ndaw boo xamante ni mën naa ne def nañ ko ci politique.
C'est très clair.
Ok.
Te di ñaan Yàlla aussi di gën a def loo xamante ni.
Kon waxal ak moom.
Sénégalais.
Kon waxal ak moom.
Alaaji, leer na.
Waaye déedéet, waxuma.
Am na ginnaaw de, am na jaar jaar.
Faw nga am Faw nga am jaar.
Waxuma loolu. Man dama am déedéet, parce que nit tamit doo jékki-jékki rek nga ni diw mi dama doon ànd ak moom, xoñoñal nañ ko rek, xoñoñal. Waaw, ma président de la République, son excellence Macky Sall, moom dañ koo xoñoñal. Réew mépp dañuy dégg ne rek xoñoñal nañ ko. Yow mi nga xam ni, ndax xam nga lañ ñaan ku tee sàkket da cay daru, yaa jàppale.
Waaw.
Yow mii yaa tee sàkket, yaa ca daru. Ndax mënumaa xam fi mu toll nii ku la ko gën a jege. Ban xoñañal lañ ko xoñañal bu jaroon ca jamono jooju ku nekk ci nguur ak ni nguur neexee ak nit ni mu bëggee nguur, mu jaral président Macky ca jamono yooyu mu fippu ba alal ji
Mu metti la.
Maanaam lu
bal pouvoir bi ba lépp.
Maanaam lu ko jotale woon ak góor gi.
gis boppam ba génn, ba yéen mu jaral leen ngeen génn. Lan la woon?
Waaw, xam nga Xam nga jamono boobu ci tënk.
ci tënk rek. Lan la Waaw.
Waaw, lan la woon, lan la
Président Macky moo nekkoon président Assemblée nationale.
Waaw.
Ku ne xam na ne Karim Wade bi nga xam ne ren moo nekkoon ministre Jamono jooju.
Waaw. Wutal leen ma alma booy, yow doo tux.
Non, man nag du ma tux.
Almet laay àbb.
Non, man nag du ma tux.
Ah, d'accord.
Man nag du ma tux.
C'est bien waay.
Xam nga Jamono jooju, comme ni ma la ko waxee,
député. Fay na.
Am na loo xam ne moom la Karim Wade doon gérer. Maanaam mooy ANOCI.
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 Président Macky Sall bindoon lettre.
Waaw.
Wax ne ki nga xam ne moo géré woon alalu askan wi na ñëw Assemblée nationale pour rendre compte, maanaam wax député yi ñi nga xam ne ñoo fa toogal Askan wi.
Waaw. askan wi.
Askan wi, waaw.
Mu wax leen nii laa Alal ci fii la jaar.
Alal ji jaar. Leerlu. Macky nga ca
Assemblée nationale.
Assemblée nationale. Xam nga ku doon leerlu jamono jooju.
Waaw.
Te comme jamono jooju nekkoon nañ ci réew moo xam ne Ku laal doom ji rek pratiquement papa ji jóg.
Ah.
Ak boo bëggee lu neex papa ji aussi da ngay jéem a ànd ak doom ji, nga gis coow li commencé biir
Ah.
Waaw waaw
Ah.
PDS. Loolu benn la ci mbir mi. Bari na yeneen yoo xamante ni ay injustice la woon, nga gis nag PDS ku ne commencé jóg.
C'est très clair.
Maintenant nag loolu ñun biñ ko jëyee, nee naa la du nit moo ñu soxal, mais dañoo gis nit koo xam ne réew mi soxal na ko, parce que jamono jooju dañ ne ku jug pour leerlu alalu askan wi fu mu dugg, kii Sénégal soxal na ko.
waaw.
Loolu moo tax ñu ànd ak moom, te boobu ba léegi aussi yaakaar naa ne rëccu wuñ.
Leer na Alaaji, leer na naa ñu defe na leer na.
Loolu daal benn la ci rek ki nga xam ni moo tax ki ngeen àndaloon fippu,
Mais loolu c'est
Voilà,
ñu ni ko daal léegi faw nga génn.
loolu rek doy na, loolu rek doy na,
ci la nekk benn bu ci am solo sax nag, parce que
Waaw
loolu rek doy na.
loolu sax moo lu ci bëri moom lañ daan wax.
Parce que je me rappelle bien, parce que dañu ne président dafa ne ko woon il faut que tu démissionnes et tout de suite. Mu ne ko je suis désolé président, mais je vais pas démissionner.
Waaw, non, parce que xam nga loolu courage politique la.
Maa ngi koy fàttaliku jamono jooju.
waaw
Bien.
Parce que jamono jooju Ablaye Wade wax nga ne ko déet jafe na, mais daf ko woo ne ko na nga démissionné, mu ne ko man kat gisuma lu def loo xam lu ma def loo xam ne war naa mën a tax ma démissionné.
waaw. Lu defu moo démission.
Démissionné waaye.
Dëgg la.
Donc loolu coow li ci am Sénégal yëpp gis nañ ko, te yaakaar naa ne bañ boobu mu bañoon ak sénégalais yi gis ne ci dëgg la nekk moo tax tey Yàlla def jaarale ci loxo sénégalais yi ñu jox ko réew mi.
Waaw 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 waaw. Monsieur le député, dama laa bëgg a laaj mbir.
Son excellence, son excellence.
Waaye
Alaaj demal rek.
Waxal kii rek, mën nañoo mel ne kuy waxtaan ci biir kër rek, waxal lu la neex.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
ñun ci biir kër gi la ñu nekk sax.
Ki daa wàcce boppam.
Son excellence di ngandal.
Waaw
Waaw, Abdou Mbow kon.
Moussa Mbow, monsieur le député, askan wi fi mu toll nii mer nanu askan wi
Waaw.
Ci naka?
ci yàkkamti. Man yàkkamti laa ko mën a tuddee, ndax ki nga xam ni dañ koo joxub réew, réew miñ ko jox askan wi yëpp a jógoon mer, ndax ñëpp xam nañ ni askan wi meroon na ba fii président Ablaye Wade di nekkee. Taal bi bëri woon na, rey yi amoon na, wax dëgg yàlla nit ñi di dee bëgg rek mu dem. Waaw, ba mu dem kii ñu jox ko nguur gi, at day soog a mat at wala at bi sax matagul, nit ñi daal wax dëgg yàlla mel ni daal kii def na fi 5 at xaddi. Waaye yéen yan solution ngeen am yu ngeen am yu war a calmer askan wi yéen nan ngeen def ne fan ngeen mën a aw?
Waaw, xam nga waxtaan dafa baax, ndax xam nga ñun président Macky bi mu jëlee réew li mu ñu njëkk a wax dafa nañu d'abord il faut que ngeen wàññi arrogance, maanaam ngeen yaakaar ne dëkk bi dañ leen a fal rek ngeen yaakaar ne yéen a ko moom.
Waaw waaw. Moom Macky moo wax loolu.
Ngeen bañ a yëg seen bopp.
Ngeen bañ a yëg seen bopp.
Waaw, xam nga boo gisee ma lay wax loolu mooy
Waaw,
arrogance dafa baaxul ci dara nag, waxuma laak ci loo xamante ni koo xam ne dañ laa dénk, parce que fii kuñ fi jox.
Arrogance maanaam ci wolof mu xam ko.
Waaw, xam nga ci arrogance yo maanaam xam nga en général bew daal,
Beew.
Naagu naagu.
xam nga des fois buñ la joxee, buñ la falee rek da nga yaakaar ne yaa gën nit ñi, alors que yow doo dara lu dul ku ñu dénk.
dinaa ci ñëw. Waaw
Parce que nag aussi askan wi ñoo jël seen baat jox ñu, te askan wi bu jëlee sa baat jox la war ngaa mën a di ko déglu.
waaw.
Déglu bi nag moo tax comme li nga wax léegi, président Macky biñ ko faleeg léegi dëgg la un an la, mais un an bi yaakaar naa lu bëri xew na ci, lu bëri def na ko ci aussi.
Un an la waaw.
Maanaam
Mais nag aussi
Comme
booy defaguleen di dara nag.
xam nga waaw non xam nga
kay
Lu bari comme lan?
Nga booy bi def muy daw ci sama maay naan ma lu
han kay han
waaw, mais dama lay wax rek,
bari def na booy lu ngeen fi def ay booy.
Alaaj déglu ko rek.
waa déglu ko, waa déglu ko,
Waa ñëwal.
Excellence demal.
déglu ko dégg.
xam nga soo ma dégloo rek di nga dégg.
Voilà, nee na lu ngeen fi def, wax ko li ngeen fi def.
Dëgg la. Yàlla
Ci Kajoor la de.
Abdou ci foofu laa bëgg de Abdou.
Déglu ma, boo ma dégloo rek xam nga ak yow ñoo dëkkandoo Thiès.
maa ngi lay dégg, ñëwal.
Acca.
Waaw, xam nga comme ni ma la wax par rapport damay jël rek ci éducation bi d'abord, ci laay commencer.
Waaw
Xam nga dëkk ku ne xam na ne bu amul am njàng amul dara.
waaw waaw
Te président Macky bi muy ñëw d'abord fekk na fi 5 mois de grève, pratiquement année bi blanche na.
waaw waaw.
Jàng amatul.
Mais yaakaar naa ne ku ne xam na ne at mi sooy nañ ko, xale yi def nañ examen ba at mi ñu ngi continuer ci jàng, bien que benn.
Muy benn résultat. Ok. Saa déglu de.
Bu ma ñëwee ci denrée de première nécessité, maanaam dund bi.
Maa ngi koy déglu.
Xam nga damay dégg nit ñi des fois di jaxase xelu nit ñi naan dund bi wàññiwuñ ko, ceeb bi wàññeekuwul di, mais attends, ça neex.
Dund gi waaw waaw waaw.
Xam nga dafa am loo xam ne il faut que ñu wax ko Sénégalais yi ñu déglu ko.
Maanaam
Muy lan?
Xam nga ceeb bi nga xam ne moom la président Macky di lekk, Youssou Ndour seen kilifa di ko lekk, ak ñeneen ak ñeneen borom barke yi di ko lekk, mais ceeb boobu dafa seer.
waaw waaw. Nga baal ma, ñun Youssou Ndour du suñu kilifa de, alaaji mi mooy kilifay kër gi.
Loolu waa déglu ma, waa non non non, quand je dis kër gi mooy xam nga damay am benn télévision bu may faral di seetaan.
Sama xarit la. Waaw.
Su ma koy seetaan damay gis ñi di ci génn.
Waaw.
Ma jàpp ne rek seen kilifa la.
Dëgg la, mooy suñu kilifa.
Dëgg la.
Déedéet.
Dëgg la.
Waaw, donc loolu la. Mais xam nga kër gi ñu nekk nii, kër gi ñu nekk nii, xam comme man damay seetaan télé boobu lu bari,
Waaw
Waaw.
ñu ciy génn, man damay jàpp ne kuy génn ci télé bi rek mooy sa kilifa.
Dëgg la.
Mooy suñu kilifa.
Waaw, donc kon ñu tëj parenthèse boobu dem feneen.
Ok.
waaw
Donc li nga xamante ne nii moo am mooy pour revenir ci dund gi, président Macky dañu subventionné suukar bi, maanaam dañu jël alal ci nguur gi,
waaw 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 waaw
Nguur gi
waaw waaw
état bi subventionné, maanaam joxe ci ñiy jaay suukar si, mooy suukar bu mokk bi, parce que suukar bu mokk bi li ëpp ci sénégalais yi moom la ñuy consommer, mooy ñi nga xam ne dañoo néew doole.
waaw
Loolu wàññeeku na te ñoom yëg nañ ko.
waaw waaw
Beneen bi mooy riz bi, ceeb bi nga xam ne non parfumé la, li ëpp ci sénégalais yi moom la ñuy consommer.
waaw waaw moom la ñuy consommer. Waaw waaw waaw
Loolu wàññeeku na, yëg nañ ko. Mais xam nga dafa fekk ne Ndakaarook Thiès ak ñeneen ak ñeneen, sama mbokk yi, rajo yi fii la ëppee.
waaw
Des fois ñi nekk ci monde rural bi duñu leen dégg, mais ñooñu yëg nañ wàññeeku bi.
waaw
Pour ñëwaat encore ci monde rural, xam nga président Macky ci programme am dafa wax ne agriculture dafa doon priorité, maanaam dafa doon ci yi nga xam ne moo ëpp doole, moom la gën a bëgg.
Dëgg la.
mooy doxal dëkk.
Dégg ngeen campagne agricole ren, déggagu leen benn paysan ne am na bon impayé, parce que amul kenn ko, maanaam teggi teg lañ ko tuddee woon ren.
Maanaam yëpp réglé na. Tegg teg.
Amul bon ku ñu jaay, ku jaay sa gerte ñu fay la sa xaalis.
Gerte ñu jox la. Ok, c'est bien.
Te loolu dafa doon loo xam ne dafay suqali réew, parce que am mbay moom moo am ci réew, parce que boo déggee ñuy wax waxu emploi des jeunes,
Dëgg la.
Kon yéen pompé gu leen baykat yi, dugal leen fenn pompé leen.
non loolu mënut a nekk, parce que waaw, loolu moom déggoon naa ko fi, mais nag ñun pompé guñu baykat yi.
Amoon na Sénégal gii de. Amoon na fi.
Xaalis boobu ñuy fayee baykat yi ci sama dégg, ndax man mënu maa liir soleil.
Mais ne c'est que nag xam nga lan la, yow da nga maa laaj, da nga may déglu ba ma pare.
Acca
Man booy gënoo maa dàq wax de, dégg naa ku ne salaam yu saf sàpp la def yow.
Xam nga waaw, non da nga may déglu, waaw, mais da nga maa laaj,
Alaaji nag doo am gan ba pare xanaa di ko waaxu.
mais
Waaw, lu tax mu may attaqué?
du yaa ma laaj.
Attaqué.
Waaw, war koo attaqué.
attaque wu la. Waaw.
Waaw, mais sànq ba léegi fii la toog ne ma da ngaa bëgg ngeen wax lu ngeen fi def.
Waaw.
Da ngay déglu,
Alaaji
Moo kay.
boo
continuel.
Waaw, maa ngi lay déglu, ñëwal.
dégloo di nga dégg.
Excellence continuel.
Damay ñëwaat aussi ci continuer ci mbay mi. Xam nga mbay mi, président bi ñu ñëw fekk ñu fi benn 15 boo xam ne budget passé def nañ ko pour campagne agricole wala pour intrant.
Waaw.
Ñu jël 34 milliards yoo xamante ni dañu ko jël def ko ci mbay mi. Donc tey jii mën naa ne paysans yi am nañ campagne agricole boo xamante ni gëj nañ koo am. Ba pare aussi ñu fekk fii 13 milliards yoo xam ne ñaari campagne yi passé état bi daf ko amee woon ay bor.
Bor la.
Loolu fi may waxee yow nii, président ci discours am démb, du yéen a ngi koy fay, fay nañ ko.
Yéen a ngi koy fay.
Très bien.
Ça y est, c'est bien.
Donc loolu aussi loo xamante ni la, il faut que ñu wax ko nit ñi ñu dégg ko.
C'est bien. Alaaj nañ bàyyi. Nañ bàyyi. Waaw.
Beneen mbir bi mooy,
War ngaa rus de.
Tey laa joom.
xam nga sur le plan boo déggee toujours ci emploi des jeunes, ku ne xam na ne problème mu Sénégal mooy liggéeyu ndaw ñi. Président démb ci discours am waxaat na ko, mu ne xam nga ñi ngi recruter 5500 ci fonction publique.
Waaw.
Fonction publique bi 5500 yooyu dafa am yeneen 10 000 yoo xam ne dinañ ko recruter ci agence nationale de proximité bi nga xamante ni.
Excellence naanal naanal naan naan.
Merci beaucoup.
Ataay ji daa war a ñëw tamit.
Agence nationale de proximité bi nga xamante ni président mi ngi koy créer, sécurité de proximité, muy 10 000 emplois. Bokkul ak ay lignes de crédit yoo xamante ni ay emplois non salariés la. Mais ci biir loolu état rôle am mooy créer ay conditions pour liggéey mën a am, maanaam fexe mu am koom-koom boo xamante ni dinañ mën a créer liggéey. Te loolu pour mu am, il faut que d'abord ñu raxas finance publique yi, maanaam koom-koom bi nga xamante ni moom moo yor dëkk bi. Te loolu yaakaar naa ne président Macky ak gouvernement am depuis bi ñu leen falee ba léegi ci lañ nekk guddi ak bëccëg.
Franchement.
Alaaj.
Et puis bëgg naa wax benn mbir, sëriñ bi, mooy xam nga dañuy wax ne dund bi cher na ak yooyu, mais dafa am loo xam ne dañ koy fàtte.
Excellence doo ma may tuuti rek. Samb xanaa balaa ngaa naan nga xelli doomu aadama yi ñu naan ba pare.
Xam nga lan la, ku bëgg attaaya nga ñëw attaayal sa bopp. Ah, man nekkuma fi di attaayal kenn.
Sumbulu doo ataaya.
Waaw, kon nga attaaya,
Sumbul ataaya la ñu.
Ki baadoola la trop.
kon nga attaaya. Yaa ma gën a baadoole yow. Yow mi may abbu west nga bañ.
Alaaj nga di nga génn kër gi.
Yow yow loo doyee vex bi?
Ah, naa génn.
Yow loo doyee vex bi nga ne loo bëgg Thiès?
Excellence nga jéggal ñu rek ma xamante nañ xamante nañ continuer la.
Léegi Cheikhou, ma àggale
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay dégg bu baax li ngay wax.
rek benn mbir,
Waaw.
Maa ngi dégg bu baax li ngay wax.
mooy affaire u impôt yi, parce que des fois dafa mel ni nit ñi dañ koy fàtte, mais depuis janvier impôt yi wàññi nañ ko bu baax ci salaire yi, impôt sur le revenu.
Impôt yi.
Xam nga loolu dafay yokk pouvoir d'achat, maanaam di nga gën a Am koppar ci sa salaire. Parce que am na li ñu la doon dagg ci impôt, suñ la ko defaree ci salaire, loolu wàññi dund la.
Dëgg la, dëgg la.
Xeetu wàññi dund la. Mais nag aussi li ñu war a wax te wax nañ ko mooy Sénégal kenn mënu ko defar ci benn at.
Danaa ngàttaay.
Parce que dañ fekk ay jafe-jafe. Te ñun nag du ñu ñëw rek toog naan non, Sénégal dafa amul dara ci kees yi, amul dara ci, dañ ko fekk banqueroute. Non, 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 dëgg la, wax nañ ko, mais nag ñi ngi def suñu kéem kattan pour que réew mi mën a jëm ci kanam.
Je crois que non, c'est très clair. Ku wax loolu sax. Am na ku ko wax fi jamono ji.
Donc loolu yaakaar naa ne président mi ngi ci, gouvernement mi ngi ci.
Mais man damaa dégg benn bruit ci seen parti ñu.
Waaw. Waaw.
Maa ngi dégg parce que kii nu mu tudd seen président Macky, xam nga bi muy def campagne dafa waxoon ni 5 ans lay yemale affaire am.
Waaw. Macky waaw. Waaw.
Mais maa ngi dégg ñu naan 7 ans lay fii di jëm affaire bi ci seen biir yéen a ngi coowoo.
Waaw, non, xam nga kaay ma wax la nag, gis nga Sénégal nag moom muy Sénégal seen kër gii, xam nga kër gi bi ñu fi toogee ba léegi ku ne ngi wax sa xalaat.
Ah.
Waaw waaw.
Waaw.
Waaw, léegi nag suñu parti politique aussi
Di lekk di naan.
Waaw.
ku ci ne am na sañ-sañ wax sa xalaat.
Waaw waaw.
Mais ki nga xam ne moo joxoon engagement ci kanam Sénégalais yi ne bu ñu ko falee 7 ans dina ko def 5 ans,
Waaw.
Waaw.
ba coow li jógee gis nga da koo dakkal, daf ne man maa waxoon ne 5 ans laay def, sama mandat dama koy wàññi. Kooku féete na boor parce que engagement la boo xam ne
Ah, nee na 5 ans lay def.
Ah, wax na ko.
ñun ñi ànd ak moom, ñun ñi ànd ak moom dañ koy jàppale ci loolu.
Waaw. Waaw.
Parce que ñun président Macky Sall du président boo xam ne dañuy toog rek naan ko sa costume bi yaa fi gën a rafet le costume, yaa fi dàq, déedéet.
Mais mooy dëgg sax.
Dañ koy wax li nga xam ne moom la ñu xalaat parce que moom may nañu loolu ci moom.
Da ngeen di wax ak moom. Moom ngeen. C'est bien.
Parce que njiit aussi boo nekkee njiit il faut que ngay déglu say collaborateurs, te moom dafay déglu ay collaborateurs.
Waaw, waaye waaw. Mais aussi dafa yor kàddu kilifa.
Waaw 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 mais waaw.
Moom ma waxoon 5 ans, yéen ngeen di ñurum dul ñeen ñaan 7 ans la war a def, ñi mu tourné waat ne 5 ans laa wax et je confirme.
Mais loolu mooy am sax.
Kon donc c'est ça.
Waaw, mais moom waaw ñoom man damaa dégg muy wax ci mbiru naan baykat yi subventionné bu suukar si ceeb bi nangam sangam, d'accord, waaye bu fekkee président Ablaye Wade bi muy def bàyyi na fi 47 milliards nangam sangam de francs. Ah, bay booy Idrissa Seck taxaw fii ci télé barki dee moo Njaay di ko
Ah, dégg nañ ko.
Waaw.
wax ba ñàkk tooy xet naan président Ablaye Wade a laissé ici 47 milliards 750 millions
Waaw.
Te ñoom dañ ne woon.
750 francs ba ñàkk ndeysaan.
Te ñoom dañ ne woon gars yi bàyyiwuñ fi dara.
Te gaa ñoom ñu ne France daalu ko de
Waaw waaw.
Waaw, xam nga,
sëñ bi bàyyiwu fi dara.
Waaw kay.
Ah, ma dégg ñu naan Ablaye Wade bàyyi na fi 47 milliards.
Moom lu muy wax ci loolu.
Waaw, léegi yow loolu wax kay.
Kii waaw.
417.
waaw, xam nga,
47 7 447 milliards la ñu wax.
waaw, xam nga loolu pour mu leer ñu bañ ci ñëwaat parce que dafa am polémique yoo xam ne amul sax njariñ.
Seetet man daal booy bi waaw. Waaw. Waaw.
Yaakaar naa ne le ministre des finances, maanaam ki yor koom-koomu réew mi, ba Idrissa waxee, Idrissa vraiment sama mag la, respecté naa ko trop, mais daa juum.
Waaw.
Xam nga nit moom boo juumee ne non dafa juum, dafa juum.
Booy li ngay wax ëpp na de.
Xam nga boo
Ah, bàyyi bàyyi ko mu wax.
Ah.
juumee ne da ngaa juum wàññiwul dara.
Bàyyi ko mu wax.
Parce que ministre des finances def na communiqué ca suba ga wax 417 milliards yi, boo duggee ci site internetu ministère des finances di nga ko gis.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais Idrissa dafa am lu mu liir bàyyi la ca des.
Maanaam.
Moom moo tax xam nga bu fekkee ne da ngaa am 50 000 ci sa compte épargne,
Waaw.
Épargne.
Waaw.
épargne maanaam fa ñuy denc, ba pare yow sa compte courant nga am fa découvert 200 000 naan am naa xaalis, xam nga yaa ngi naxe,
Waaw, fa nga denc.
Dëgg la.
yoroo ñaari dërëm.
Dëgg la.
Li am mooy Sénégal li muy am ci ay dette, maanaam ay bor,
Dégg nga.
Waaw.
ku ne xam na ne ñi nga xam ne jànguñu sax xam nañ ne boru Sénégal moo ëpp fuuf la mu am.
Dëgg la.
Waaye yow nooy baree bor ba pare daane bàyyi naa fi ay koppar, loolu yanuwul maanaam. Donc vraiment man da li am solo mooy nañu nañu nañu
Ah, booy bi day kan
Ah.
nañu nañu nañ di avancer di wax loo xamante ni soxal na réew mi.
ah booy booy Seck de kon man
Parce que nag aussi pendant 12 ans, fukki
Ah.
non booy Seck de man xam naa daa juum.
at ak ñaar, dañoo nekk ci politique politicienne di wax coow, jàppal ma Samba, jàppal ma Demba. Xam nga Sénégalais yi loolu dañ cee doyal, dañ cee doyal sëkk.
Dëgg la.
Xam nga lu ñu soxla?
Waxee waxe jëf.
Président buy liggéey,
Vas-y.
Voilà.
di wax di wax tuuti.
Voilà, voilà. Man booy.
Mais président boo xamante ne ni soo xëyee suba ba ngoon jot yor sa làmmiñ di wax, wala yore télé bi, yore rajo bi, yaakaar naa ne Sénégal soxlawuñu loolu.
Ay balkaas yi.
Sénégal li ñu soxla mooy kuy liggéey comme ku mel ne président Macky Sall.
Mais son excellence, da ngaa boole café geeg ataaya ji dafa fort trop.
C'est pas parce que dañoo ànd ak moom moo tax ñuy wax loolu. Waaw, non, parce que comme fii dafa sedd, wax naa la ko,
Ah.
Waaw.
Waaw, mais man.
te dañuy bañ a nelaw, foog ñuy naan
Mais
Waaw, man le
ataaya.
woy ma.
alaaj may ma laaj
Non, dama koy dëggal rek.
Xam nga yéen seen kër gi comme da ngeen a bëri ay climatiseur moo tax.
Waaw. Bu ñu xas nag excellence.
Malaakay sedd fii la ne.
Gis nga yow
Waaw,
Bu ñu xas.
li nga wax nii boobu moom ànd naa ceeg yow. Ñun daal réew mi ku ñu ko liggéeyal daal lañu bëgg. Ñuy lekk ba suur di naan ba màndi lëndëm leerlu
loolu la ñu soxla.
Yaa ba.
xiif Lekk, feebar, faju.
Faju.
Man daal yooyooy samay devise.
Xam nga am na benn woykat bu mag bu daan wax ne booy ba mu yàgg daal di tudd ni ne ko yoonu liggéey bi nga jël, loolu réew mi laaj.
Waaw.
Foofu lañ toll fi mu ne.
Très bien.
Yoonu réew.
Man daal loolu bu ngeen ko defee rek
Waaye moom
Yoonu liggéey bi nga jël.
kontaan.
Loolu la réew mi laaj.
Liggéey leen rek.
Waaw, man li
Waaye nag
waaye
may laaj kii. Waaw, ñëwal, ñëwal.
moom mi journaliste la.
Waaw.
Wala lan la?
Kii di député nga koy wax journaliste.
Waaw.
Waaw, non, parce que dafa am.
Doo teey.
Moom ah, da ngaa xam lu tax ma laaj ko.
Lu tax nga laaj ko?
Lu tax?
Ah, damaa dégg ne moom dafa doon def loolu affaire journalisme.
Dëgg la, excellence.
Xaw ma nu mu demee noonu problème yooyu daal man dégg.
Waaw, moo xam nga man, xam nga ku ne am na métier, xam nga politique du métier, activité la.
Waaw.
Waaw.
C'est vrai que am na foo xam ne boo fa tollee dafay doon liggéey booy liggéeyal askan wi.
Waaw.
Mais nag aussi am nañ suñu métier. Man métier journalisme laa jàng.
Yow la mooy sa métier?
Ah, baax na ah.
Waaw.
Parce que fi ma fii laa jànge, maa ngi jàngee Dakar ngi, jàngewu ma Italie, jàngewu ma Bosnie Herzégovine.
Nga dëgg. Waaw.
Te ña ma bokkaloon classe aussi toxuwuñu, faatuwuñu, ñu ngi fii
Bos ni guerre dafa am sax boo fa jàngee xam.
Di la dégg.
di ma dégg.
Dëgg la.
Parce que mun naa ci citer ku mel ne par exemple Aliou Diarra bu nekk Sud FM, ñoo génnandoo ici, ñoo bokkoon classe.
C'est bien.
Mun naa citer ñoom Seni Niang, ñoom
Ñu bëri.
Vas-y.
Waaw.
Amadou Salif Tall, Pape Alé Niang bi mu moom moo ñu njëkk a génn, mais bi muy ñëwaat pour defaat communication ñoo bokkoon classe ici. Abdou Latif mi moo nekkoon suñu directeur.
Leer na.
Waaw, mais man
Leer na nañ.
Donc
Waaw.
dama yaakaar ne moom mi dafa lu ma koy laaj.
Waaw.
Mooy est-ce que mës ngaa xeeñtu lacrymogène mooy keroog place de l'indépendance gi?
Waaw.
Parce que daa mel ne ñoom ba gaay di sànnante xeer fële, ñoom dañoo wiiri jaar feneen.
Waaw.
Moom mi sax dégg naa.
Ragal lacrymogène la.
Dégg naa moom mi.
Waaw.
Moom
Moom Abdou Mbow.
xam nga moom ab moom Macky demoon na ca place ba moom.
Waaw. Waaw. Aha.
Demoon na di campagne.
Waaw.
Mais moom après dafa ñëw ca parti ba di leen wax ni gis naa leen télé.
Ña
Gaay di wax gars yi gis naa leen li ngeen def place de l'indépendance.
kon demul.
Dem télé di ko seetaan, ñu ne ko kon yow demoo
Kon moom demul.
Kon demul.
Kon demul.
nga koy seetaan télé.
Xam nga da nga koo seetaan ci télé Abdou.
non, xam
Dégg naa ko de. Daa juum mel ni waa doon wax patron am naan ko li ma la géntal, ñu ne ko yow gardien nga di gént.
Gardien
Buy mu dem naan
Waaw.
Abdou, kon yow da ngaa seetaan loolu télé.
waaw, télé la ko seetaan.
nga sawaay moom, sawaay nag, sawaay ku ma neex la ndax ku saf xorom la moom.
Seetaanoo ko yow.
Waaw.
Non, yow ku saf xorom nga waa
Waaw, loolu laa mel.
Moo tax ma bàyyi ko ci kër gi.
bilaay.
Loolu laa mel.
Waa léegi nag pour waa léegi dégg ma leeral la nag.
Waaye télé nga ko seetaan. Waaw.
Waa léegi xam nga li am ba des mooy man dama koy jox rek benn firnde.
Waaw.
Xam nga li ñu naan 23 juin lu ñuy ndamoo, mais mën naa ne peut-être man ak Barthélemy
Waaw.
Barthélémy Dias.
bokk nañ ci ñuy njëkk a arrêté.
Booy bu gëriyee ko.
Parce que le 19 ci lañ doon def ay manifestation, moom ku ne ñu ngi jàpp ne Sandaga lañ ko arrêté woon.
Waaw. Moom waaw.
Sandaga waay.
Man ñu ngi ma arrêté rond-point Liberté 6.
Yow mi.
Président Macky Sall à 1h du matin la jóge tournée Mbour, ñëw jël suñu au niveau du commissariat de Grand Yoff. Jour boobu, pour fàttali li tax du ma ko fàtte, ci la sama doom man bi taaw bu góor ci la juddu.
Ndeysaan.
Man sama bi muy
Noo ko tuddee? Waroon nga kaa tuddee 23.
Noo ko tuddee?
waaw, non, sama gars yi daan nañ ko tooñi ticket.
Ticket.
Ticket maanaam.
Xam nga comme ticket présidentiel lañ daan xeex
Ah waay.
Lacrymogène nag yëpp mënoon nga koo tuddee ay lacrymogène yooyu yëpp booy bi mën
Donc loolu loo xam ne la duñu ko fàtte.
Am ay
Dëgg la.
Donc moo tax ma ne sa waay moom ku saf xorom la, parce que xam naa li muy wax nii dafay saf xorom.
Ku sa xorom la.
kon yow yaa nga woon ca mbir ya.
Mais daal li ma la mën a xamal daal
Aha.
Man ñi mën a yàq der.
mooy li ñuy liggéey pour askan wi la. Parce que Sénégal dañu jàpp ne gënuñu nit ñi, gënuñu leen ndey, gënuñu leen juddu, gënuñu leen dara, ëppale wuñu leen dara. Dafa fekk rek ne peut-être ñun ñoo engagé wu ci parti politique yi, dem wuti baatu askan wi, ñu xalaat ne war nañu mën a soppi réew mi, ñu jox ñu ko à travers le président Macky Sall.
Ok, léegi man gaynde.
Donc loolu yaakaar naa ne baax
Waaw.
Gaynde,
nañ leeral.
Booy bu guerrier ngi nii.
man li ma la bëgg a laaj.
Booy Thiès la.
Man ci Assemblée nationale ci boppam laa la bëgg a laaj.
Waaw.
Ndax am na décision yu loi yu nga xam ne fa lañ koy wootee.
Waaw.
Am na ay wax yu nga xam ne fa lañ koy waxee.
Waaw.
Am na ay lijjanti yoo xam ne fa lañ koy lijjantee.
Waaw.
Affaire mbirum loi góor jigéen nag ay légaliser ko fii ci biir réew mi.
Maara day taali.
Dañ koo wax. Dañ koo wax, rajo yaa ngi koy
Yàlla bu ma am.
Maara day imsi.
wax, télé yaa ngi koy wax, journaux yaa ngi koy bind.
Ay njaay wax day rafet.
Nee nañ Assemblée nationale daal yóbbu nañ fa affaire bi, war ngeen koo waxtaane.
Waaw, xam
Loolu nu mu demee loolu?
nga man
Parce que tamit Sénégal, certes Sénégal du république islamique, république laïque la.
surtout parce que loolu garaaw na.
Mais 95% du Sénégal, bon, c'est des musulmans, n'est-ce pas?
Même ñeneen ñi sax nanguwuñ ko.
Ñun ñëpp lañ ko bokk, mais ñeneen sax nanguwuñ ko. Loolu am na foofu ca assemblée, yéen a ngi koy waxtaane wala?
waaw, li ma la mën a xamal daal mooy dama lay wax li ñuy waxtaane assemblée, donc laa wax man sama xalaat.
Bër bi daa neex.
Xam nga assemblée ba fi may wax ak yow, bu loi ñëwee, président dafay réunir bureau assemblée bi, waxtaan ak ñoom ne leen loi baa ngi nii, Bu ñu paree conférence des présidents waxtaan, wax ne plénière bi tel la, ñu doog a ñëw plénière ñu waxtaan ci. Ba fii may wax ak yow, amul benn loi bu ñuy wax waxu góor jigéen bu fa yegsi. Un.
Dégg nga loolu? Waaw, mais kon waaw.
Deuxièmement, xam nga Sénégal dëkk la boo xam ne des fois dafay bëri coow.
Yow nga ni loolu kenn tudd ko fa.
Waa coow li lu ko waral kon?
Waaw, mais déggoo li ma la wax xanaa nee naa la ba fi may wax ak yow, man membre bureau assemblée nationale la.
Si man nag, man nag Sénégal, man de Sénégal jaaxal nañ ma nag.
Waaw.
Indi léeguñu benn loi buy wax ne ay waxu góor jigéen.
Kon coow li lu ko waral?
Loolu wax ko ca kaw mu leer.
Loolu dama bëgg mu leer.
Waaw kay, wax ko ca kaw mu leer.
Waaw.
Beneen bi mooy dégg naa ay coow fan yi ci rajo bi ñuy wax waxu góor jigéen. Xam nga dama bëgg rek wax dara loo xam ne man sama xalaat la.
Si. Waaw.
Sama xalaat la. Sénégal ku ne xam na ne du dëkku république islamique, mais dëkk la boo xam ne référence la ci religion.
Waaw. Dëgg la.
Dëgg la.
Te bu ñu nee religion dañuy wax chrétien ak musulman. Sénégal mooy dëkk boo xam ne bu chrétien yi xewlee
Ñu jóg.
Jullit yi.
jullit yi jóg, bu jullit yi soxlaa chrétien yi jóg.
Chrétien yi jóg.
Te ñooñu ñëpp amul kenn koo xam ne légalisé na mbiru góor jigéen bi ngeen di wax.
Dëgg la. Ndeysaan.
Te man de mi nga xam ne tey ji yàlla def na député la, li may wax nag président Macky Sall ci boppam daf ñu ci nandal chaque jour.
Ndeysaan.
Parce que des fois damay dégg ay nit di wax wax yu ñaaw, di ko yëkkati, di wax di ko teg ci deram.
Waaw.
Mais ku xam président Macky Sall xam ne ku fonk diine la, ku fonk kilifa diine la, te nit la koo xamante ni ku fonk ay valeur la.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg.
Te valeur dégg mu naan dëgg la, yow nga ne déggoo tubaab, ma ne valeur nga ne yow ngay wax dëgg
Non, non, ku fonk diine la laa ne
Valeur ma.
Naan ko rek.
dëgg la.
voilà.
Waaw, valeur mooy lan?
Ak valeur bi nga ko ci tegee da
Xaw ma valeur, xaw ma valeur.
Voilà, tu as vu.
nga ne
Xaw ma valeur.
Donc pour revenir un peu ci xam ne ku fonk vraiment ay valeur la, maanaam ay nan laa ko mën a wax sax comme moom dégg wala dégg nga ko.
Valeur.
Déedéet, mais li nga wax daal ku fonk diine la ak yooyu ak yooyu ak yëpp daal xam naa ne moom ba.
Voilà. Voilà. Donc vraiment, donc maintenant nit ku mel noonu xam ni mu fonkee kilifa diine yi, muy ñi nekk ci jàngu bi chrétien comme ñi nekk ci musulman, kuy yëkkatee wax góor jigéen di ko teg ci baatam sax, loolu yaakaar naa ne am na neen nu ñu war a mën a def ak yow.
Déet, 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 monsieur le député, kenn
Ko luñ naan ku
Donc
waxul ni kenn waxul kenn
boot ku boot.
non, waxuma li may wax nii du yéen yéen ko moom.
yëgul.
Maanaam ñeneen la wax.
Dama dégg ay nit di ko wax.
Di ko jël di ko teg ci deram.
Donc maintenant ñun man personnellement affaire góor jigéen moom yaakaar naa ne loolu
Waaw.
Ñëwagul fee.
xel xalaatul sax ñuy wax ne dañ koy légaliser dans ce pays là.
Amul daal, amul.
Loolu bis buñ cee yeggee nag dinañ ci wax, mais fi may waxee yow comme ni ma la waxee amul.
Amul.
Te loolu ay waxu caaxaan la. Parce que dëkk bii ñu nekk, président Macky Sall dafa créer ministère de la jeunesse, de l'emploi et de la promotion des valeurs civiques.
Dëgg la.
Te ku wax promotion valeurs civiques moom mooy ñu fonk d'abord raay réew mi, indi jikko yu baax ci réew mi, parce que Sénégal li ñu war a gën a defar mooy jikko yi.
Jikko yi.
Ndeysaan.
Muy man ak sama moroom nag laa wax. Parce que nag des fois nga jékki-jékki gis nit ku dawal oto bu rafet ci mbedd mi, toog ba mu yàgg lekk nga jékki-jékki mu ibbi vitre bi sànni banaana wala sànni leen. Xam nga loolu bokkul ci civisme.
Ndokkul ci civilisé.
Donc
Civilisé.
Waaw.
yooyu dafa doon loo xam ne parce que aussi balaa ngay laax jaay da ngay liñ naan da ngay laax lekk ba pare.
Mën ngaa lekk. Ak des na.
Ndeysaan.
Donc balaa ngay wax waxu démocratie feneen da ngay balee sa porte ba pare.
Waaw, man dama lay laaj benn mbir. Yow doomu Cees nga yow.
Waaw, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee.
Dëgg la. Ca Cees ñu mel ni moom mii di def yëfi politique te doon ndaw bari nanu fa. Benn booy bu ñuy wax Mamadou Massaly nga fa.
Masali waaw.
Thiès.
Dañ koy tuddee booy taal.
Booy taal lan?
Day moo taaloon baas ba.
Baas ban?
Ban baas?
Baasu jàmbur ba.
Baas.
Waaw, baas baa ko dugal kaso.
Mani baax na, bis dina jot ma invité ko ci ngonal li.
Fekk ne ñëw ma wax ko ko.
Alaaji xanaa nekk daa tàggaloo nag sa
Ah waaw, baax na.
Ab nit ay nit a organiser seen organisation.
waaw.
Muy jaman leena ñi de ci waxu nit ñi wóoruma muy wutu tur taal baas ba.
jaay na gëree.
Dégg nga. Ak lan?
Waaw, ma nga Cees.
Ak kana fa ne? Ak kana
Ma nga Cees.
Ah, ma nga Cees.
fa ne? Ak kana fa ne?
Ñàkk ñoo juboo xëy na waaye bokkuñu yoon.
Ak kan?
Waxante gi bëri na.
Ak
Booy bi sant Mbay ñoo bokk, ñoom ñaar ñoo bokk fa nu ne.
Maodo Malick Mbaye.
Am na lu muy wut ca Cees. Te moom mi
Ata am na ko fa nekk déjà.
am na ko fa nekk.
Waaw.
Booy jatara.
Booy jatara, waaw.
Booy jatara nga Cees.
Waaw.
Cees moom xam naa moom dina mel ni ñumbal. Dina tàng jëpp.
Njumba.
Kon yow da ngaa bëgg mairie bi wala kon?
Déet, moom waxul ni daa bëgg mairie bi de, dama koy laaj moom yow yéen noonu. Te mairie bi ñoom xam naa ni soxla nanu ko. Ñoom mairie bi moom bii yoon moom soxla nañu mairie bi ñoom ñi.
Soxla nañ kan?
Waaw, mais xam nga
Léegi nag loolu coow loolu yéen nu ngeen koy assencé ba yëpp calme rek.
Nuñ koy
waaw, xam nga comme ni ma ko wax rek.
Waaw.
Nee naa la ñun politique bi ñuy def
Dana met.
Waaw.
du ñu saaga, du ñu xuloo, du ñu wax ju ñaaw.
Dëgg la. Waaw.
Parce que nag aussi wax ju ñaaw baaxul.
Ndeysaan.
Te Ki ñu àndal muy le président Macky Sall, ñëpp xam nañ ko ci yar ak tey.
Waaw.
Ñun ñi aussi dañu bëgg tout le temps lu ñuy def di ci boole yar ak tey.
Waaw.
Parce que damay wax souvent que responsabilité yi ñu am
Waaw.
day jeex. Mbubb la bu ñu sol rek, après day jeex, parce que ñun Thiès ga ma dëkk, njëkkuma faa nekk député te du ma ko fa mujjee nekk.
Waaw. Waaw.
Donc bu député bi jeexee aussi da ngay ñëwaat ci nit ñi.
Waaw.
Donc jéem a mel ni nit ñi daal moo gën a am solo.
Moo gën.
Waaw.
Parce que ci loolu la ñuy wax. Maintenant coow li nga wax biir Thiès, coow politique ak coow moom moo ànd.
Waaw kay, waaw kay copain, bëgg naa nga wax ci loolu.
Waaw.
Mais li ma la mën a xamal te mu leer mooy ñun ba ñu créé suñu parti ba tey, lu ñu soxla mooy fépp fu ñu nekk, rawatina ci Thiès, nekk première parti politique foofu.
Mais attends, da ngeen di demal seen bopp wala da ngeen di ànd ak Benno Bokk Yaakaar si
Xam nga non, xam nga jamono ji may wax ak yow, ñi ngi ànd ak Benno Bokk Yaakaar ci coalition.
même ci élection yi di ñëw?
Maintenant non, déggoo li ma la wax, dama ne jamono ji ñu nekk
Jamono ji la wax.
Jamono
Jamono ji.
ñi ngi nekk ci coalition.
ji, ok.
Waaw.
Ok.
Suñu demee ba ca biir ba war a egg élection, dinañ continuer waxtaan.
Waaw. Waaw.
Su fekkee ne jàpp nañ ne war nañoo mën a ànd dem ci élection yi, te yaakaar naa ne loolu moo gën, ñu ànd dem ci élection yi.
Si.
Mais bu ñu jubawul aussi, mais ku ne da ngay dem wuti.
Aha. Aha.
Te ñun nag aussi, comme ni ma la ko waxee, Thiès lu fa nit di soxla yaakaar naa ne war nañ ko faa mën a am.
Dëgg la.
Lu fa nit di laaj war nañ ko faa mën a laaj. Te
Ah ah.
Mais Abdou,
bu jotee nag, bu neexee Yàlla.
Waaye du neex booy Mamadou Massaly dafa tàng jër.
mais Abdou, Abdou, non, affaire bi sax Abdou,
Ah.
Booy boobu.
Kan?
Abdou, Abdou, ma ñëw,
Il est tàng ak booy Jatara.
Ah.
ma ñëw, ma ñëw.
Affaire ba du neex de.
Ah
Pour ñu jël ko ca loxo ñooña.
Ah.
Day métti.
waaw kay, moo tax ma ni comme tey jii Cees waay, Cees waay, Cees waay,
Kenn ka Idrissa Seck la àndal, kenn ka Abdoulaye Wade la àndal. Waaw.
Waaw,
Booy yooyu.
Cees waay, est-ce que yéen loolu yéen a ngi ciy xalaat liggéey ci, wala est-ce que mën ngeen ko?
moom mu ñëw dëkk.
Waaw.
Ni Cees waay yëpp naan Idi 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 Idi, est-ce que yéen mën ngeen liggéey ba Cees waay yëpp ne Abdou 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 Abdou, wala ñu ne Macky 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 Macky?
Waaw.
Waaw, xam nga damay bëgg a fàttali benn mbir.
C'est
Waaw.
Fii pouvoiru Yàlla rek moo éternel. Gis nga Idrissa Seck avant 2000 da doon présenté wu, dañ ko daan gagné Thiès.
Dëgg la.
dëgg la.
C'est que il faut que nit ñi relativiser benn mbir. Xam nga fii kenn moomu fi dara. Xam nga lu fi am? Askan wi jël seen baat dénk ko dit nit. Te bu ñu jëlee seen baat, jëloon nañ fi seen baat dénk ko Ablaye Wade, ba mu bàyyee ba ñu xamante ni doyal nañ ci, dañ koo jël rocc jox keneen.
Kon yow gis nga ne Cees waay doyal nañu.
Xam nga non, mais déggoo li ma la wax. Xam nga du question dama ne Thiès waay doyal, mais dama jàpp ne Idrissa Seck, comme tu dis, moom ci boppam nee na du doon candidat. Xam nga yaa ko dégg mu wax ko, du présenté wu
Du présenté wu ren.
Ci mairie bi.
ci maire bi.
Waaw.
Xam nga donc te maire yi Thiès, Thiès waay ñoo koy joxe.
Dëgg la.
Te ñun nag bu ñu fa dëkkee, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, suñuy laaj am nañ sañ-sañu dem laaj. Te buñ dee joxe mën nañoo jox ko, mën nañoo jox keneen.
Dëgg la, dëgg la, demal.
Yéen wóolu ngeen wóolu gu toll ni yéen dinañ leen jox mairie bi ren.
Non, déggoo li ma la wax. Xam nga li ma wax dafa leer nañ.
Liggéey ngeen ko fa.
Xam nga nee naa la, xam nga liggéey bi, xam nga mooy lan? Jege nit ñi di waxtaan ak ñoom.
Très bien.
Cheikhou,
Waaw.
Noonu ngeen gañe réew mi,
nit ñi munoo leen jox lu ñu amul woon, munoo leen defal lu ñu musta gis.
noonu ngeen gañe réew mi.
Waaw.
Li am mooy defal leen loo xam ne lu dal seen xel la, yëg leen di waxtaan ak ñoom.
Ndeysaan.
Parce que politique du lenn lu dox ak wax, yëg nit ñi. Parce que fii mën a joo gis dañ la ko jiiñ, du yow. Fii nit ñi am nañ ñi lu ne yor nañ ko. Mais nag aussi buñ lay dénk ci, c'est parce que gis nañ ci yow ne yow kat war ngaa mën a nekk modèle boo xam ne war nga nekk référence, nekk nga koo xamante ni war nga mën a seeni jafe-jafe nga mën ci taxaw, am nga relation yoo xam ne mën nga ko utiliser pour ñoom. Donc yaakaar naa ne loolu lépp soo ko dajalee ba pare ñëw ci ñoom wax ak ñoom, su fekkee ne li nga am comme programme ak li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy xaar dëppoo na ak ñoom li nga xamante ni wax nga leen ko, ñu jox la maire bi wala ñu jox la leen, yaakaar naa ne lu yomb lay doon.
Waaw,
Waaw, ma ñëw
Waaw waaw.
kay xanaa jeex na.
Waaw waaw waaw.
waaw, ma ne man dama koy laaj ci ñaari mbir quoi, parce que defe naa ne bien mal acquis yi si laay ñëw ak ñoom.
Waaw.
Dégg naa ñu ne par exemple ku ameeloon nguur gi 20, boo fayee 80 yi, ñeenti yi baal nañ la ko.
Danga ko jox. Woon nañ ma woon.
Loolu wax ju ñu créé la wala wax ju am la jóge présidence muy benn. Deuxièmement aussi mooy mbirum kii gars yi ñuy topp xaalis
Kooku kana
Waaw.
Audit yi.
audit yi. Tey bu ñuy topp nit ba mu leer na kii war dañ koy topp, mu jékki-jékki rallié wu ñëw seen parti, est-ce que da ngeen koy couvrir wala ni ngeen ko doon toppee di ngeen ko toppee ba wan population bi ne carrément kii lii lañ ko doon toppee?
wala ndax da ngeen nangu mu ñëw seen parti?
Parce que am na ñoo xam dañuy daw làqu, xam ne ñu ngi leen di topp dara, ñu ne ah xaaral ñii ñoo nekk au pouvoir ñu ñëw dugg.
Waaw. Ñu ñëw dugg.
Xam nga
Est-ce que préparé wu ngeen ci loolu?
Waaw waaw waaw.
foofu laay commencer. Xam
Waaw.
Waay
nga APR moom, pour muy leer ci kanamu nit ñi,
Waaw. Waaw.
ah
du kër gu ñuy làqatoo. Boo defee su tooxi doonu dugg fa it, dinañ la génne nga rendre compte.
Boo crédible doo bokk.
Loolu mooy li leer.
c'est bien.
Beneen bi, Mooy affaire bien mal acquis. Ay ku jël 100 francs joxe 80, non attends, boo jëlee 100 francs, 100 francs ngay fay.
Mooy yoon.
Ndey loolu nga jël.
Mooy yoon.
Loolu ngay jël parce que dañu nekk dëkk boo xam ne président Macky Sall wax nañu ko, ci ñun la commencé, dafa créer OFNAC, ne OFNAC pour ñiy gérer nii la. Parce que bu ñu yaakaar ne ñun ñuy gérer nii, ëllëg du ñu rendre compte. Non, loolu jeex na Sénégal.
An kay.
Fii fi mu toll nii, ku ñu fi jox alalu askan wi, boo paree di nga rendre compte. Donc ñi fi jógee aussi, tout le monde va rendre compte. Te ku ci jël 100 francs di nga ko fay jusqu'au dernier centime.
Mais fay bi mbaa dinañ ko gis?
Loolu non, déggoo li ma la wax, xam nga président,
Par exemple bu ñëwee ñu ne kat.
Yéen a
non
Dina
ngi gis xaalis, yéen a ngi gis
déggoo li ma
transparent quoi en quelque sorte.
xaalis.
la wax, xam nga président Macky dafa wax ne yéen a ngi gis xaalis, man mënu guma gis xaalis parce que man député la encore une fois de plus.
Ouais.
Li ma man xam mooy procédure yi fan lañ toll ak ci lan lañ nekkee. Te procédure yi sax am na foo xam ne mënoo fa àgg parce que foofu justice mooy def liggéeyam.
Dëgg la.
Te ñun dañu nekk ci dëkk boo xamante ni passé nañ fu exécutif, maanaam ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur gi, muy ministre bi wala président wala leneen, di dugal loxoom ci mbiru yoon. Loolu dépassé nañ ko parce que Sénégal dafay avancé.
Dëgg la.
Te comme dafa soppi doxalin, soppi njiit, il faut que mu soppi nu muy doxee.
Dëgg la.
Donc loolu moo tax institution yi
Non pas yéen a ngi gis xaalis nii ak seen bët.
C'est bien.
non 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 non, moo tax ma lay wax.
Je veux dire que est-ce que yéen boobu ba tey yéen a ngi audité?
Non, mi ngi mbir yaa ngi jaar yoon, mbir maa ngi jaar yoon.
Waaw, est-ce que waa mbir yi xaalis mi ngi génn?
Xam nga mbir maa ngi jaar yoon. Xam nga booy liggéey dafa am procédure, am yoon. Gis nga ne am na enquête, am na mise en demeure, war nañu justifier. Donc yooyu yëpp ay procédure la. Am na ñoo xamante ni jamono ji ñu ngi leen jàpp, ñu ngi ci kaso bi. Parce que ñooñu seen dossier peut-être bouclé woon nañ ko woon. Justice jël leen daal di leen di tëj. Loolu moom la yoon di liggéeyee.
Waaw.
Loo gis rek dafa am yoon. Maintenant nag parax parax jeeg wax ju bari jeeg yooyu jaru ko. Parce que comme ni ma la ko waxee, ñun dañoo soxla kuy wax tuuti di liggéey lu bari.
Di def lu bëri. Waaw, ma ne léegi mi ngi guddi te yow amoo jot, son excellence.
Dëgg la.
Dama bëgg rek ci lu dalal xelu askan wi.
Ma dama ko bëgg a laaj balaa moo dalal askan bi, dama ko bëgg a laaj lu ndaw rek. Parce que non, benn rek déet déet, bul dalaw, dama koy laaj leen parce que Assemblée nationale la nekk.
Yéen mënu leen bàyyi man bu ma nee càppet di laaj ngeen dugg ci Waaw.
Nañu waxante dëgg.
Waaw.
Assemblée nationale.
Waaw.
Bon, ñun boog nuñ ko gisee ak nuñ koy déggee, am na député yoo xam ne ña nga fa di fayeeku weer, am lépp lu nga xam ne député dina ko am, te liggéeyuñ fa dara, duñu sax ñëw.
Waaw. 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 Dina ko am, waaw. Tàccu rek.
Duñ am na sax ñoo xam ne duñ fa nekk di tàccu.
Du ñu ñëw.
Duñu ñëw.
Waaw,
Loolu leer na la.
Franchement leer na ma, am na ñoo xam ne sax duñu ñëw di tàccu te peuple bi moo leen fal.
Xam nga boo gisee, xam nga boo gisee, xam
Loolu yéen waru leen koo seetaan bu dee am na fa.
Booy njaay bi garaaw na de. Ko rek.
nga bu ñuy wax rupture,
Waaw.
Ah.
maanaam soppi doxalin, il faut que loolu ci la bokk.
Waaw. Waaw.
Parce que dañu gis bu njëkk assemblée yi ni mu daan doxee, député yi ni ñu daan fonctionner ak yooyu.
Waaw.
Ñu ne ñun dañu bëgg rupture, maanaam indi doxalin bu bees, tabax Sénégal bu bees, comme ni ko président Moustapha Diakhaté di waxee.
Waaw. Waaw.
Loolu dafa ànd ak di liggéey heure. Xam nga sama xarit bi ñuy ñëw ci kër gi dafa ne ma woon booy telle heure nañu
Waaw.
Waaw, maa ne ko ngonal li heure gi muy commencé.
gisee ngonal bi, heure bii lañ dem comme nangam na.
Waaw.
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 Bi ñu ñëwee ma taxaw di ko xaar sama biir oto, di ko xaar, di ko xaar
Ah, day tardé de, si la dëkk de.
Waaw.
ba ma ne
Boobu damaa yoroon
Mënoon ngaa dugg nag.
ma waaw, non, xam nga loolu am na léegi.
ñii boobu waa Sofia yee ma yónni woon ci askan wi, ndax xam nga yii moom.
Waa danga ma waa léegi da ngeen di déglu nag yéen tamit.
Waaw. Waaw.
Ok.
Ah, dañuy ngonal nag pour mu neex foog ñuy déglu.
Waxtaan. Ñëwal.
Ah, léegi bi loolu amee ma ñëw xaar ko ba sonn mu doog.
Waaw, ñëwal. Waaw.
Bi mu ñëwee mu ne ma ah waaw, mais sax ma ne ko xam nga ñun comme réew mi dafa soppi doxalin, te en général un deux ñu ne politiciens yi dañoo mën a tardé, loolu la gars yi di wax.
Waaw. Waaw.
Moo tax ñun li suñu lépp soppi nañ ko parce que waaw, xam nga moo tax ma ne
Soppi am na borom de.
Waaw, soo am na changé
non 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 non, xam
Alaaji laal nga sama waaj.
Ah, soppi am na borom.
nga boo gisee ma ne lépp soppi nañ ko, maanaam xam nga bu fekkee da ngaa yor mbir te mënoo koo doxal, ku la ëpp fayda daal di koy këf moom di ko
Waaw. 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 Da koy jël,
Ah,
doxal.
waaw, da koy jël doxal ko.
Fayda.
Donc noonu la demee.
Ndeysaan.
Donc maintenant non, xam nga donc pour ñëw rek ci biir wax ji li mu wax léegi ci affaire député yi,
Kon yéen fayda ngeen indi.
Waaw.
yaakaar naa ne session wu ren bi du ma ne taux de présence bi ñu am mosuñu koo am de, waaye Sénégal gëj ñu ko am.
Waaw. Waaw. Gëj na koo am. Waa léegi dañoo bëgg ñu ñëpp di ñëw, waxuñu ay gëj na koo am ak gi yooyu.
Parce que député yi non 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 non, dama ne xam nga du ñëpp du ñuy mën di ñëw tout le temps parce que xam nga boo gisee ci loi ñu ne boo ñëwul nga excusé wu parce que loi bi jàpp na ne des fois di nga am gàllankoor.
Waaw. Waaw, waaw. Waaw. Dëgg la.
Xam nga des fois nga ñëw sax li tax ñu am ca jàkka ja ñu am imam ak ay nayim parce que imam bi des fois mu am gàllankoor nag.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Xam nga nag comme yàlla Moom rek moo omniprésent, maanaam moo mën a def lépp, nekk fépp, di wax lépp.
Waaw.
Baax na.
Donc ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ, des fois ñoom ay gàllankoor ñu koy
Waaw, nga dëgg.
Ça ça
maintenant li am kay moom mooy gàllankoor boo xam ne da nga koy tey.
Léegi nag waaw.
alaaji saa laaj ko ndax xam na Moustapha Cissé Lo fa la nekk de, député la foofu.
El Pistolero.
Ah, ñeme ngeen ko yéen?
El Pistolero xam nga ko.
Dégg naa kenn ñeme wu ko
Ah oui, non mais bien
Da leen
foofu de.
sûr xam naa ko.
sol gilet bal de.
Nee nañ daal kenn ñeme wu ko fa.
Waaw non, xam nga
Non,
Ah
waaw, Moustapha Cissé Lo di nit comme nit ñëpp la ñuy
Moustapha Cissé Lo.
ah, nee nañ mbilim
ragal ci moom.
Waaw non, xam nga
laaj sa bu génne fetal fa.
Waaw, déedéet.
non, c'est que xam nga dafa am ay jamono.
Ah, ci kër ga, waaw. Waaw.
Dafa am ay jamono.
Waaw.
Dafa am ay jamono mu am lu taxoon mu def loolu. Loolu ay jamono la, yàgg na. Mais Moustapha Cissé Lo nit ku am courage la, nit
Ndeysaan.
Dina ñëw si ngonal li sax.
ku am gëm-gëm la, nit la koo xamante ni ku mën a jàppale njiitam la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Samb bu mu dem de.
Da koy joxal c'est le député.
Donc loolu vraiment respect la boo xamante ni man dama, parce que man sama xarit la. Yàlla def na ñun yàlla boole nañu boole boo xamante ni lépp lu mu nekk sax des fois su ma ñëwee na ko jàpp bàyyil nangam, daf koy bàyyi.
Ndeysaan. Mu bàyyi.
Loolu yàlla may na ma ko ci moom.
Benn maraîcher benn.
Waaw, monsieur Mbow, déedéet.
Du ngeen ma may benn?
Alaaj mi ngi guddi.
May leen ma benn, may leen ma benn.
Monsieur Mbow, damaa bëgg xam nga lan ngay def. Dañuy fermer kër gi. Dafa guddi.
May leen ma benn, may leen ma benn, may leen ma benn, may leen ma benn.
Dafa guddi. Nga wax waa Sénégal lu ñuy xaar ci yéen.
Ah, may leen benn.
Ñu dalal seen xel, toog xaar leen, ñu dalal seen xel. Yow lan la Sénégalais yi mën a xaar ci yéen lu leen calmer fi mu toll nii?
Ma dama ko bëggoon laaj seen diggante ak Youssou Ndour rek.
Waaw xam nga, waaw xam nga
Yaatal ngeen ko.
waaw non, xam nga Youssou Ndour moom ku ne xam na ne liggéeykat la. Waxuma ko pour wax lu ko neex parce que man ku ma xam-xam ne du ma jay doomu aadama, mais liggéeykat la te nit la koo xamante ni liggéey na liggéey bu am solo pour président Macky Sall jot ci réew mi, parce que loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. Donc waxuma ko pour wax lu ko neex te man yàlla aussi boole na ma ak moom mu nekk sama xarit, nekk koo xamante ni lépp lu ñu nekk da ci jàpp. Donc loolu yàgg naa yaatu na moom parce que ku nekk sa biir kër jarul nga koy yaatal.
Laa ko bëggoon a laaj rek.
Maintenant pour revenir ci li nga wax ne sénégalais yi fan la ñu war a taxawee, donc li ñu war a def rek mooy ñu booloo nekk benn premièrement.
Mbooloo. Waaw.
Deuxièmement moom mooy ñu xam ne président Macky Sall yorul réew mi ci caaxaan, parce que nag aussi yor réew mi ci caaxaan mooy di am laxisme, maanaam sa biir kër sax ku fa tàmbalee raxas, parce que moom ci ñi nga àndal ñëpp xam nañ ne képp ku mu ci jël pour nga liggéeyal réew mi nga ciy def naka sudul noonu da lay dindi. Loolu ñi mu àndal ñëpp xam nañ ko.
C'est bien.
Beneen bi mooy Sénégal kenn mënu koo tabax ci un an 2 ans, mënut a nekk. Loolu mooy réalité bi nga xam ne moo am.
Waaw.
Il faut que nit ñi ñu nangu loolu, dal loolu te xam ne tenir langage de vérité, maanaam di wax ak nit ñi dëgg.
Nangu ko.
Loolu ñun noonu la ñu nekkee ak askan wi. Président noonu la nekkee ak askan wi. Bi mu ñëwee d'abord li mu njëkk a def mooy def situation bi ne man kat réew mi nii laa ko fekkee, fii laa ko bëgg a jëmale.
Ndeysaan.
Maintenant bu defee at ak li mu def ci réew mi lépp, ma wax ko ci bi may commencé ci émission bi ci jamono bii.
Waaw.
Donc yaakaar naa ne dañuy wax ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ.
Waaw.
Donc il faut que nit ñi dal, mën a pas may mais mën a di déglu président Macky Sall ba pare ànd ak moom pour liggéey réew mi. Parce que liggéey réew mi nag aussi moom kese mënu koo def, état bi kese mënu koo def, ku ci nekk daf ci war a dugal sa loxo.
Sa loxo.
Parce que développement d'abord dafay commencer ci conscience yi lay commencer, maanaam ci xel yi ak xalaat yi.
Wàcc waay.
Ku ci nekk di am ni nga xamante ni noonu ngay doxalee sa biir kër, ci koñ bi ba ci état bi.
Ndeysaan. Cey booy bi.
Donc loolu moo tax ñuy wax ne nañu dal te dinañ ànd ak ñoom liggéey réew mi. Parce que nag aussi wax naa ko ci début bi, président Macky Sall soxlawul arrogance, maanaam soxlawul bew, parce que loolu mënatul nekk ci réew mi.
Dëgg la.
Parce que réew mi mënuñu la koo jox la ay responsabilités.
Ndeysaan.
Parce que comme ni ma koy waxee, moom ci boppam mooy wax ne Sénégal mënu la jox oto di la fay, jox la essence, jox la ay responsabilités, di la garder ba pare nga fuuy boole ci.
Nga fuuy boole.
Ba bëgg noonu.
Mënta ne.
Loolu mënut a nekk.
Dëgg la.
Abdou, tëj nga waxtaan wi.
Donc loolu moom mooy
Tëj nga ko.
Dëgg la.
li nga xamante ni fa laay mujjee.
Léegi nag kii ananas la. Boo demee ca kër ga na la ko madame dajjil ay dogi ananas yu baax a ci ne. Kii bu nga koy bëre sa mburu sa fi yegg sa la ko jox.
Waaw, loolu day baax na.
Jox ko ko.
Xam nga ndeysaan ba potu beurre bi li may fàttali, dafa am
Waaw.
Booy Kajoor la de.
benn jamono ma doon seetaan benn théâtre bu ñuy wax ne sama almet bu Babou Faye joué woon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yàgg na.
Xam nga dafa am benn jour mu dem Ndar, ñu tegal ko potu beurre pour mu xam nga boo ñëwee di ndékki rek dañ lay tegal potu beurre, tegal la chocolat ak yooyu.
Waaw, ñu bëral ko ko. Waaw. Waaw, waaw. Waaw.
Li mu njëkk a wax mu ne waaw, man potu beurre bu lëmm man dong.
Ndeysaan, waaye potu lëmm bi yow doom.
Gars yi na ko Waaw, kon jeex na.
Ak ananas. Excellence, kontaan nañ.
Waaw.
Waaw, mais jërëjëf.
Yow doom.
Mais merci.
Guerrier la.
Doo dama la ko téyel ba ci oto bi.
Waaw, acca, kon baax na.
Waaye nag waa ji déposé na candidature.
Non, guerrier nga banaa.
Ba nga.
Xoolu naa la, banaa la ak lépp. Maa ngi sa gannaaw.
Waaw, jeex na.
Jeex na.
Amul benn problème.
Merci beaucoup. Soumboulou,
Kontaan nañu.
Ok.
Ah, yow Soumboulou.
Jërëjëf.
Tey nag la nga